نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum fidèle internet sanslimitesn.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte ak contentement di dalal Serigne Saliou Kambel. Moom nag lañ fas yéenee dalal tey, séq ak moom waxtaan bu yaatu. Balaa ñuy dugg ci laaj bi rek, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ngi koy seetaan. Serigne Saliou, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamaaleykum, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax yow it, di la ziyaare bu baax, di la nuyu lu bari. Asalaamaaleykum.
Macha Allah, dañuy daal di dugg ak yow rek ci laaj bi. Première question bi, lii lañ bëggoon a xam, maanaam da ngay yëngu ci li nga xamante ni moom moo di wàllum seet, li si xaar nga koy defee wala nan nga koy defee?
Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wàllum seet moom ñi ngi ciy sant bu baax a baax, alhamdulilah, ñi ngi ciy sant bu baax, ndax dañ ciy liggéey lu yéeme ci wàllu gu ne daal, ndax lu dul benn du ñaar interrogé nañu, laaj nañ leen, wax nañ leen ci ne ci ñun dañ koo donn ci wàllum seet. Li ñu koy defee nag mooy mboolem nit koo xam ne war nañoo jëflante yow ak ci mbir mu mën di doon, dañ la koy xoolal, li saxaaral la say mbir, xam ba xam lii boo ci duggee ci nan lay demee, muy ci wàllu liggéey wala kër wala oto wala soxna wala loo mën di wala lu mu mën di demee rek dañ koy xool. Ndax bariwaane ñoo xam ne ñu ngi ci seen bërëb liggéeyukaay am fa ay jafe-jafe yoo xam ne yu ñu leen def la te mënuñ cee xam dara, wala yoo xam ne seen waaru liggéey demeetu noonu, wala seen jafe-jafe seen diggante soxna lu baree bare. Seet dafa ëmb lu bari loo xam ne nit mu waru ko mën a ñàkk def ak di ko def lu ñu koy xoolal di ko ci waxal. Loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Loolu moom macha Allah, sant nañ ci bu baax, alhamdulilah.
Macha Allah, bu ñu jugee ci laaj boobu, dañuy daal dugg ak yow ci wàllum jamono. Gis nañ li nga xamante ni moom moo di ay sëy yu bëri di yëngu, sëy yu bëri yoo xamante ni sax ci tas lay mujj, ak xale yu jigéen yi nga xamante ni dañuy taxawaay taxaw bu yàgg boo xam ni pour ñu am borom kër day daal di jafe. Xale yu góor yi nga xamante ni aussi dañuy bëgg li nga xamante ni moom moo di soxna, mu leen di jafe lool. Loolu ban liggéey nga siy def?
Alhamdulilah, loolu moom ñu ngi ciy sant, ñu ngi ciy sant bu baax. Loolu moom jamono ji ñu ngi ciy sant, ndax bari na ñoo xam ñëpp, képp koo xam ne laax mës nañ ci jëflante rek sant nañ ci, ndax gis nañ ne loolu li koy waral mooy dañuy delluwaat ci seet ga waxaat la, ndax bari na jigéen goo xam ne dafa taxaw te dara taxawlu ko lu dul ay mbir. Ñi ëpp ci ñoom li leen tee rombul rab rek moo leen tee, mooy dox seen diggante ak borom kër di leen yàqal lu bari. Képp koo xam ne bëgg si ne leen ba wax fulla ba pare, bu demee duñ ko gisaat, wala képp ku ñu nekkal dañ koy bëgg waaye bu leen seet see rek seen xol di jóg. Loolu màndargay rab la. Loolu moom rab moom bu ñu ci doon wax ni li muy def lu baree bare bari, loolu day jël lu baree bari ci temps, waaye lu baree baree bari ci lu ëpp ci jigéen ñi rab moo leen di jàpp. Dafa am tamit ñoo xam ne moom du rab du dara, leen rek moo leen jàpp, mooy nit moo leen ko def. Ndax dañuy gis koo xam ne day sëyi fenn. Souvent nag li ëpp ci dëkk bi mooy ñi nga xam ne dañoo sëyi, bu ñëwee dañu am problème delluwaat. Lu bari nag moom nit moo leen koy def. Ñii buñ sëyee ba ñëw dañ fay xuloo seen borom kër wala ña fa nekk, ñu def leen loo xam ne duñ fa jóge. Ndax nee naa leen ba tey, wax naa ko ci émission yi bari, ne leen jigéen danañ ko def loo xam ne ci bàmmeel lañ koy def. Buñ ko defee ba pare ci ron néew lañ koy njëgënaayal. Néew ba bu jugul, xale bu jigéen ba du mës a amati jëkkër ci kaw suuf. Loolu lépp muy ay liggéey yu bon yoo xam ne nit ñi dañ koy def. Moo tax nit waru mën a ñàkk gëstu ci yaramam daal, xoom ba xam kii lan moo ko téye. Bu fekkee nag dañoo xool xam ne kii dañ koo liggéey, loolu dañ koy dindi. Buñ ko dindee ba pare, macha Allah, buñ amee lu ñu koy liggéeyal, buñ ko defee ci fuddan rek lañ ko koy defal. Fuddan ba balaa ruus, incha Allah rabbi, mu dégg ay alxayri. Bu fekkee tamit rab la, ñu xam ne rab la, liggéey ko ci wàllu rab, jaaree ko ci wàllu rab, suñ borom dana ko saafara ci nu mu gën a gaawee. Waaye nag nit moom, li ma la waxoon rek, mënoo koo xam lu dul da nga kaa xoolal ba pare xam kii lan moo ko téye. Ndax bari na góor ñi yoo xam ne tamit dara warul seeni Toog te amuñ soxna loolu ay rab. Ndax buñ nee at bii lañ bëgg a takk soxna, mun dootuñ mën a dajale dara, wala lu ñu dajale tamit bala moo mat dara ñu amaat ay jafe-jafe ba loolu yàqu, mënuñu am dara daal. Loolu nag li ñuy xool la tamit ba xam ne lii lii la rek, incha allahu rabbi, buñ ko liggéeyee li ñuy liggéey fuddan lañ koy booleel. Boo ko fuddanoo moom balaa fuddan seerus, incha allahu rabbi, moom di nga dégg alxayri incha allah.
Ba tey rek ci laaj li nga xamante ni moom moo soxal askan wi di impuissance sexuelle, maanaam ngóora, feebar la boo xamante ni day law fii nii ci réewum Sénégal, ñu bari di ko fi jàmbat. Lan mooy waral cause bi ak yéen ban taxawaay ngeen ci am?
Waaw, boobu it ñu ngi ciy sant. Boobu moom wax dëgg Yàlla jamono jii ñu toll moom moo gën a lëmb réew mi ci wàllu gone. Boobu moom yaakaar naa li ma ciy liggéey fi mu ne nii néew na sax jamono ji yi ma ciy liggéeyaat yeneen, ndax macha allah ñu ngi ciy am yoo xam ne yu taw feexe la. Waaye nag loolu li koy waral lu ci ëpp mooy benn, dafa am ñoo xam ne dañ ko judduwaale. Ñooñu moom li may ciy teel wax, li ma leen ci waxoon laa leen ci waxaat, loolu moom Yàlla def na mënuñ koo liggéey ñun, boo xam ne nit du ko judduwaale. Waaye képp koo xam ne dalaa dab ak nu mu la mën a dabee danañ ko liggéey, ndax nee naa leen yooyu ay façon la. Am na ci góor ñoo xam ne dañuy gaaw a yëg seen bopp, ñoo xam ne dañuy gaaw a yëg seen bopp, loolu moo ëpp sax. Loolu dañ koy liggéey, dañuy am loo xam ne dañ ko ci liggéey ne loolu nee naa la dañ ciy liggéey ba ci liggéey loo xam ne duñ ko liggéeyal góor gu amul ñaari soxna. Loolu dañ ciy liggéey ba liggéey ci loo xam ne duñ ko liggéeyal góor gu amul ñaari soxna, ndax koo xam ne day gaaw a yëg boppam. Benn bi am na ñoo xam ne tamit duñ gaaw a yëg seen bopp, mais seen awra day nooy. Loolu it muy feebar boo xam ne dañ koy faj. Nee naa leen tawat moom bu mu mën di nekk, tawat bu mën di am ci àdduna rek, suñu borom wàcce na li koy saafara lu jiitu muy wàcce tawat si. Kon bu kenn ne lii mënuñ koo faj. Moo tax loolu moom incha allah rabbi ñu ngi ciy liggéey loo xam ne lu tawfeexe la, ñu ngi ciy liggéey loo xam ne macha allah lu yéeme la daal, loo xam ne lu efficace lay doon. Te doonul loo xam ne ay sunguf loo xam ne da nga koy jël daal def mën li ngay mën, soo ci paree pare nga, déedéet. Loolu dañ koy defal traitement loo xam ne bu dee fekkee dalaa dab, bu dee dalaa dab rek ak nu mu la mën di dabee, incha allah rabbi bu ñu la ko defee traitement bu soobee Yàlla moom di nga yëg ni tawfeex na te luy wér lay doon daal, du loo xam ne luy calmer la. Ñu ngi ciy sant bu baax.
Lumière du Sénégal. Bienvenue dans le monde de la lumière et de la décoration lumineuse. Notre showroom spécial vous propose un large choix d'éclairage direct, indirect, des lampes de bureau, d'éclairage de plan de travail, des lumières et décorations pour vos maisons, bureaux, salons, salles de bain et cuisine avec de magnifiques spots d'intérieur et d'éclairage mix ou d'éclairage directionnel. Nay leer, lampe yi ñu am kenn amu ko, li ñu am ci éclairage mënoo ko gis fenn. Boo duggee ci suñu showroom da ngay yaakaar ni yaa ngi dans la ville lumière te yaa ngi fii ci réew mi, fii ci Sénégal. Bu leen fàttali dañoo am ay applique murale, am ay bandeaux lumineux, mënee nañu du plafonnier au ras du sol, lumière indirecte et décorative. Que dire du luminaire? L'abat-jour qui produit un éclairage décoratif par le biais de jeux d'ombre et de lumière. Lumière du Sénégal ñoo ngi leen di xaar, am ay njëkk yoo xam ne mënu leen ko am fenn. Ñi ngi nekk rue 22 angle 21 face boulevard Gueule Tapée. Téléphone 33 822 21 70, 35 Petersen avenue Émile Badiane, 33 842 65 61, avenue Lamine Gueye angle Galandou Diouf, 33 822 25 37. La Lumière du Sénégal, votre partenaire de confiance.
Macha allah, ba tey rek li nga xamante ni moom moo di fan yi ñu génn, gis nañu askanu seen, gis nañ fii nii ci Sénégal ay lakk-lakk yu bari yoo xamante ni moo ngi xew ci ay bërëb, surtout li nga xamante ni moom moo di ci marché yi. Loolu lan moo koy waral?
Waaw, loolu nag li koy waral wax naa ko, waxati ko, waxati ko, ndax nee naa la jafe-jafe marché yooyu nit ñi dañ ci war a def taxaw gëstu, ndax nit yi nga xam ne nit ku xam ne nekk na ci place, ci bërëb di liggéey, war nga mën a am sécurité sa bopp. Sécurité bi mooy sa wàllu kaaraange ak sa wàllu place ak sa wàllu yaram. Ndax marché yi bari nañ ñu koy lakk fi mu ne nii ba tey kenn trouvé ko, dañ naan ay fii la nangam nangam fii la jaar, bu ñu dañu xool waaye duñ trouvé dara. Li koy waral leen la, dafa am ñoo xam ne dañuy nekk, dañoo nekk ci marché bi di jëfandikoo yenn gàllaaj yi nga xam ne dañoo baaxul, ay fétiche la yoo xam ne ay jinne la. Boo demee ci place, dem ci bërëb bi ngay liggéeyee, dem ci bërëb bi ngay ñaanloo, nit ki ñaanal la, def jox la ay gàllaaj yoo xam ne sacrifice yi mu la wax mataloo ko, nga liggéey ko mataloo ko, nga def ko, looloo waral say mbir di dox di dox ba ci yàgg ngay am ak yàqule, te yàqule gi doo xam fu mu jugee. Yàqule gi nag jinne moom lépp loo xam ne maanaam ci wàll googu la jaar ba nga am ko, Lim lay li ngeen waxante woon boo ko defut yàqule lay def, te yàqule gi chaque jour bu koy def day taal rek, day yàqu. Moo waral place bi tàkk, lakk place bi, lakk place bi, lakk place bi, te dara la waralu ko lu dul gàllaaj yu bon yi ñuy jëfandikoo rek la. Léegi nag loolu moom koo xam ne nekk na ci te mënoo wax ni kii ak kii ñoo koy def, yow mi nga xam ne yaa fa nekk di fa liggéey war ngaa jug sa bopp ut kaaraange sa bopp bu wér a wér wér, aar sa place. Ndax nee naa leen am na ci liggéey yoo xam ne ñu ngi koy liggéey bu baax, ku ko def sa place rab du fa yàq, jinne du fa yàq dara, nit mënu faa am, mënu faa yàq dara. Te loolu lu nit ñi war a mën a bàyyi xel la. Lakk yi moom chaque jour dama ci wax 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 bay bëgg dee. Nee naa leen li ñuy wax chaque jour rek ay fii la ñuy débranché, lii la ñuy def, lii la ñuy def, du tee muy gën di tàkk. Li ko waral du dara lu lii ma leen wax. Ku ci am ay gëstu def lii ma la wax, incha allah rabbi suñu borom daan la ko saafaral nem som na Yàlla. Loolu rek moo koy waral, du leneen.
Mbokk internet yi seetaan, ñu fàttali neen rek yéen a ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Saliou Kambel. Ay numéro téléphone am nag moo ngi nii ci baawu écran bi: 78 la 633 71 87, 76 740 42 70. Ñaari numéro yooyu noonu, képp koo xamante ni rek soxla nga ay service am, boo ko ci woowee bu soobee Yàlla daa ngeen jokkoo bu baax a baax. Buñ jugee ci loolu noonu, dañuy daal di dugg ak yow ci beneen laaj boo xamante ni dafay faral di sonal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi, maanaam li nga xamante ni moom moo di cat. Lan moo koy waral si doomu aadama ak luy saafara bi?
Liñ la ci wax cat moom mën nañ la ci wax loo xam ne lu baree bare la, loo xam ne yi am ci jamono yi yëpp moom moo koy waral. Nit ki bëri na jafe-jafe yoo xam ne mu ngi koy nekk, sëy sax day tas te cat rek moo koy tas, ndax ñenn ci ñu ñëwoon ca sëy ba rek moo tax, ak làmmiñ ji ñuy tudd yooyu rek day waral cat di am ba nga yàqule wala sëy. Maanaam cat lu ne la mën a def, ndax suñu borom nee naa la sànq Moussa waxoon na ko, dama bëgg nga musal ma ci làmmiñu nit ñi. Suñu borom ne ko lu ma muccut du ma la ci musal, te làmmiñ kon kenn mënu see mucc, te làmmiñ mooy balaa, mooy cat, mooy indi cat, mooy indi lépp. Kon li ñu ciy wax rek mooy cat moom bari na loo xam ne nit loo xam ne yàqul na ko, cat moo ko yàqal. Ndax bari waa ne nit koo xam ne day am jafe-jafe, am ay feebar, boo ko xoolee dara du moo ko jàpp, loolu cat dong ko jàpp. Kon loolu moom ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, ñoo xam ne cat moom li muy def wax dëgg Yàlla bari na koo xam ne dañ naan la rab la jàpp, jinne la jàpp, ngay faju fu ne nga dugg fa, fu ne nga génn fa, wala nga dem hôpital fu ne feebar ñu lay jàll fu ne, fekk dara jàpp la, rab jàpp la, cat rek moo la jàpp. Loolu moom xanaa nit ñi xam nañ ko léegi, li muy def moom lu bari la. Loolu moom wax dëgg Yàlla te ñu ngi ciy liggéey lu am solo moom, ñu ngi ciy sant bu baax, alhamdulilah.
Macha Allah, duñ jeexal waxtaan bi benn yoon te laaj ñu la li nga xamante ni moom moo di actualité réew mi. Gis nañ fan yi ñu génn ki nga xamante ni moo di son excellence Macky Sall dugg ci coow li nga xamante ni moom moo di troisième mandat bi, ba mu sax ay dàq am ci loolu. Yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, li ñu ci wax moom ci troisième mandat bi, suñu jàngat bi ñu ci am mooy nguur suñu borom moo koy fale. Bu la ko falee tamit dafa am app bu xam ne moom la ko àpp pour bu jotee rek mu jëlaat ko ci moom, joxaat ko ki mu soob. Te ñu bàyyi xel ne képp koo xam ne suñu borom jox na la ndomb ak tànk ak koo mën di doon, dina wéetoo yow bis di la laaj fa nga tàmbalee ba fa nga yem, àq joo ci yoreel jaam danga ko fay. Kon loolu yaakaar naa sax jarul xëccoo, jarul xiroo, jarul ŋaañoo. Li beneen jàngat bi ma ci amaat mooy bu dee réew mi moo ñu tax a jóg, bu dee defar ko rek moo ñu tax a jóg, kon yii jaru ko ci, cool yi ak xëccoo bi yëpp jaru ko ci. Ñu xalaat ne mboolem koo xam ne it réew mi ñor na la, li koo xam ne réew mi ñor na la, nga doxee ci jàmm, doxee ci salaam, te xam ne mboolem ay boo xam ne nit yëkkati na ko ci rek doo ci mucc. Muy ki nga xam ne mooy jiitu réew mi bu ko yëkkatee du ci mucc, mooy ñi nga xam ne opposition bi lañ, buñ ko ci yëkkatee duñ ci mucc. Kon lépp li ma ci xalaat bi ma ci am daal mooy jàngat bi mooy ñu toogaat waxtaanaat ci. Moom ki nga xam ne moo jiite réew mi, nguur moom du doy ndax du ko doyal. Moom it bu fi jógee keneen ki fi toog it du fa doyal, ndax ñun daanaka lii rek la ñuy gis fépp fu ñu toll. Koo toog bay waaj jógee da ngay kiiwaat bëggaat leneen. Waaye liñ ci am xalaat bu ñu ci xalaat mooy nañ delloo suñu xel ci Yàlla rek, te xam ne buñ la mayoon nga toog fi nguur gi junniy at, boo fi jógee da nga yaakaar ne mosoo dugg ci nguur. Ndax am na yonent boo xam ne dund na fi 50 at, bi mu fiy jógee suñu borom bi ko suñu borom jëlee dañ koo laajoon ne ko ñaata at, ndax dund gi nga dund ci àdduna yàggaay bi nu mel, mu ne dafa mel ni néeg bu am ñaari bunt, ma dugg fii génnee fii. Te nee nañ nit ki bu juddu woon tey suñu borom defal ko mu yilif àdduna bi, defal ko bànneex bu ne ci àdduna mu am ko, bu demee ba toll ci lalu sukuraatam, bu ñu ko laajee ndax mës ngaa dund bànneex, du gëm ne mës naa dund bànneex. Kon àdduna dara, li Alxuraan waxee innamal xayaatu dunya lahibun wa lahwun.
Sëñ Tuubaa nee na bu leen jaay mukk seen leer di ko jëndee lëndëm, te it bu leen jaay seen àdduna mukk di ko jëndee àllaaxira. Liñ ci am daal mooy loolu, ñu delloo xel ci Yàlla bu baax a baax, xam ne lii du dara, àdduna rek, innamal xayaatu dunya laxibun wa lahwun. Loolu moom lañ ciy wax, ñu ci bàyyi xel loolu ñëpp rek, muy moom ak ñi ci des ñëpp, ñu bàyyi xel ni askan mi ñu ñoo leen fi teg, te ku ci nekk suñu borom dana la laaj bis la nga doon def.
Macha Allah, kàddu yi leer na nañ. Ñoo ngi lay jaajëfal, di la bàyyi nga tàggooku mbokk internet yi nga xamante ni ñoom ñoo la doon seetaan.
Waaw, ñi ngi santaat bu baax, di leen sant bu baax, yéen di leen nuyu lu baree baree bare, di ñaaxaat bu baax waa ak suñu mbokk askan yëpp ak suñu mbokk sëriñ si, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu tawfeex, defal ñu sutura. Réew mi nga xam ne moom lañ nekk, suñu borom defal ñu fi ak naataange, wàccel ñu fi barke ci daraja Sidna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lumière du Sénégal, bienvenue dans le monde de la lumière et de la décoration lumineuse. Notre showroom spécial vous propose un large choix d'éclairage direct, indirect, des lampes de bureau, d'éclairage de plan de travail, des lumières et décorations pour vos maisons, bureaux, salons, salles de bain et cuisine avec de magnifiques spots d'intérieur et d'éclairage mix ou d'éclairage directionnel. Nay leer, lampe yi ñu am kenn amu ko, li ñu am ci éclairage mënoo ko gis fenn. Boo duggee ci suñu showroom da ngay yaakaar ni yaa ngi dans la ville lumière, te yaa ngi fii ci réew mi, fii ci Sénégal. Bu leen fàttali dañoo am ay applique murale, am ay bandeaux lumineux, mënee nañu du plafonnier au ras du sol, lumière indirecte et décorative. Que dire du luminaire? L'abat-jour qui produit un éclairage décoratif par le biais de jeux d'ombre et de lumière. Lumière du Sénégal ñoo ngi leen di xaar, am ay njëkk yoo xam ne mënu leen ko am fenn. Ñi ngi nekk rue 22 angle 21 face boulevard Gueule Tapée. Téléphone 33 822 21 70, 35 Petersen avenue Émile Badiane, 33 842 65 61, avenue Lamine Gueye angle Galandou Diouf, 33 822 25 37. La Lumière du Sénégal, votre partenaire de confiance.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.